Man turam maa ngi ko déggee ci bugaan, munu ma nañ ko indi, waaye nii mu waxee xasida yi Serigne Touba yi ba pare firi ko jàngal ko boppam am na solo lool. Waaye nag bëggoon nañu dugg ci Serigne Touba ak ni mu soso yoonu murit. Cheikh Bachir.
Balaa ñuy ñëw ci loolu, El Hadj Abdoulaye dafa laaj benn, yaakaar naa laaj ci kenn Serigne Touba gi.
Kenn sëriñ bi.
Kennal Serigne Touba.
Mu ne dafa dégg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké wax ni ñëpp maase woon naan jërëjëfe Serigne Touba, kon àdduna dafay neex ba mel ni lootul jeex. Wax na dëgg. Sëñ mu Diop, sëñ Ibra Diop almasar sultaanul arifina billahi, moom wax na sax lu ëpp loolu. Sëñ Ibra Diop dani walawil xalaa'iqu qad daraw ka jamiahum sakkanul jinaana wa ma raaw ahwala. Maanaam yow sëñ Tuubaa bu la ñëpp xamoon te lay sant, waxuma la àddina ñu neex, waaye ñëpp àjjana la ñuy dëkk te duñ gis ay tiit. Cheikh Ibra Diop almasari yu ne sëñ Tuubaa nga taxaw ne nee na bokk ci, yàllaa ko ber. Nasaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim. Yàlla moo ber sëñ Tuubaa fekk ko ci gaa yi, mu gësam ko nocc ko ni ko Ahmadu biir kuréel bi bu ma la ci giseet ndax yow da nga cee bokkut, berul ne. Sëñ Tuubaa ko bind.
La ilaha illallah.
Nee na sëñ bi ber ma, yàlla ber ma, ma dem ba yàgg ma duggaat ci biir kuréel bi ndax jàpp ne yàlla rek a war a beru. Muhammadu Rasulullah jóge fa mu nekkoon dikk gësamaat ma ne ma Ahmadu li yàlla wax rek kay am, berul bokkoo ci. Mu ne nasaani minal baraya samadu wa minhum nasaani Muhammadu. Gaa yi nag ne sëñ Tuubaa mii daa war a dugg ci kuréel bi. Sëñ Tuubaa ni dootuma dugg ci kuréel bi ndax yàlla ma ci génne. Mashar nee na attekat bi ñuy atteloo lu mu wax lu dul lii may bëgg a wax ab attem baaxut. Ñu ne ko lu mu war a wax? Ñu ne ko buñ la dee atteloo sëñ Tuubaa gaa yi, Mashar nee da ngay wax ni waman yaqul fa huwa fardun la nazira lahu fa huwa almuhiqu bila jawrin wala satati. Ku wax ni lu dul ne sëñ Tuubaa kenn la amul morom, nee na sab atte baaxut.
Dëgg it.
Daat cee teg ne xam ngeen ni koppub ndox kenn du ko tëkkalee géej gu fees bay baawaan.
Déedéet déedéet.
Mu ne loolu moom ku xàmmee ndeyjoor ak càmmoñam du ko def. Ñu ne ko dëgg la. Mu ne man kaana yaalamu min yusraahu maymanahu yaalam bi an laysa maaul bahri kalkuubi. Ku xàmmee sa ndeyjoor ak càmmoñ xam nga ni koppum ndox kenn du ko tëkkalee géeju ndox. Ñu ne waaw loolu day dëgg la. Mu ne ni géeju ndox ëppee koppum ndox la sëñ Tuubaa ëppee ay mbir ku ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa yaakaari jaam ñi. Cheikh Rajo Almasari yu nee na ñu ne ko lu tax sëñ Tuubaa raw gaa yi? Mu ne fi gaa yi yam fa la sëñ Tuubaa tàmbulee. Nihayaatu ahlillahi saarat bidayatan lahu wa li hada faaqa kulla nasiri. Nee na daytalukaayu gaa yi yàlla ya fa la Sëriñ Tuubaa tàmbulee. Sëñ Tuubaa waxal boppam ni yàlla jox na ma loo xamante nii ñëpp dinañ ci teg seen bët ci àdduna, waaye jox na ma loo xam ni àllaaxira rek lañ koy teg suñ bët. Ñu ne ko bindal Ahmadu. Mu ne wasala lil xaqu min alxaqi almubin li qaada ma baana wa ma laysa yabin allamani ma kaana qabla alxalqi man kaana li bikaramin wa tilqi lam yanxudaati jalibun niiraani aw jalibul aarayni wal xusraani lam yanxuni dararu naari dunya waxtazani lbaaqi bi xayri zunya.
Leer na.
Nee na am na ci loo xam ne yowmal xiyaam lañ cee teg seen bët. Benn naar gànnaar wax ca Mauritanie ne am na ci góor yàlla yoo xamante nii yaa am na wàllu yàlla yoo xam yàlla jox na leen loo xam ne fàddu na mboolem gaa yi jiitu woon. Sëñ Tuubaa ne mana yuusilu li rabbil jamilil baaxi maa xaaba an akabiri subbaaqi. Nee na yàlla jox na ma loo xamante nii gaa yu yàlla yu njëkk ya teguñ ci woon seen bët sax ba di ko am. Te gis nga ñetti bool a ngi nii yoo xam ni benn bokk ci ak sa morom te Sëñ Tuubaa dong la ko yàlla jox.
Ñetti bool.
Ñetti bool. Benn bi yàlla da koo booleeg sëñ Tuubaa ak ñëpp jox ci sëñ Tuubaa lu mu joxut kenn.
Góor.
Benn bi moom kenn musu ci dara, benn bi kenn tegu ci bët. Ma la wax lu garaaw nag. Bool bu njëkk bi mboolem wàllu yi liñ am ci ay may ak yonent ya xutbi ak labdaali ci bool bu njëkk bii la jógee ñëpp nag, ndax axyaar yi la ko yàlla séddale te yonent bi ci yonent yi Muhammad ci axyaar yi lañ bokk. Waskur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil laydi wal absaari inna axlasnahum bi xaalisat sikra daar wa innahum indana la min almustafayn al axyaar waskur Ismail wal Yasaa wa dal kifli wa kullun min al axyaar. Kon ci axyaar yi lañ bokk. Waaye cër ya moo tolloowut.
Yàlla day tibb lu bari jox muy ab yonent, mu tibb tuuti jox muy waliyu, mu tibb tuuti jox muy ab xutbu, mu tibb tuuti jox muy ab daal. Nee na boor boobee lan Yàlla séddale ñoom ñëpp nga xam ne waaye am can ko amee. Ñu ne ko ah, Sëñ Tuubaa ne bi ma dikkee Yàlla bool ba la upp ne ma Ahmadu am lii moom bokkoo ko kenn. Ma ni wali yahab jam àll si tafarraxa beneen xiyaari karaman wal tafruqa.
Dëgg la.
Mooy benn bool bi. Beneen bool bi ci des, Sëñ Tuubaa ne suñu borom daa wàcce rido, gaa yi seen la fa nekk lépp xemmeem ko, mu ne du ngeen ci laal dara ndax niñ koy wutee ngeen xamut. Sëñ Tuubaa ne man ne Yàlla man xam naa niñ koy wutee. Ñu ne ko noo koy wutee yow Ahmadu? Mu ne bu ma ba ma nee bëreet jaawastu naas wa maa fi aydi naas ila rabbi naas wala maa wasaltu ila rabbi naas ahtaani nafu naas wa kafaani dura naas. Jéggi naa nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi, jublu borom nit ñi, ba ma yeggee ci borom nit ñi mu jox ma njariñul nit ñi, fegal ma lori nit ñi, ma soog a woote dene wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri saa nafin bila darari.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla ma dimbali mbindeef yi topp ma, njariñ laa te anduma ak lor.
Du lor kenn. Leer na.
Yàlla ne ko kon beneen bool bii nga xam ni gars yi dañ koo séen képp waaye musuñ li ci nekk, yow laa koy jox, upp ko jox Sëñ Tuubaa. Mu ne farroo lii farra maa farra ilayhi lxurru farroo bi kaddin anta fardul barru. Sëñ Tuubaa ko bind. La gaa ya dawoon jëm ca, ñu ne ha, mu ne loola moom daw na jëm ci man ci ndigalul suñ borom mi nga xam ne kenn la. Waaye bool bi gaa yi gis nañ ko, kon amuti amul moroom yi Sëñ Tuubaa ji nekku ci ndax gis nañ ko. Beneen bool bii nag moom kenn da cee tegut bët far ba koy bëgg. Nit lu mu gisut du ko bëgg ba di ko am. Sëñ Tuubaa nee ne menn man la ko Yàlla gis wan nii laa ko wutee. Damaa dikk taxaw suñu borom ne ma Ahmadu wenn bayit rek nga tagg ma ci kañ ma ci ma jox la bool bii. Ma ni tekk ba jàgg, ma ni ko rabbun karimun waafisun waasiun samadun wa abtaghi minhu taysiran wa iskana.
Dëgg la.
Rabbun karimun
La ilaha illallah.
afisun waasiun samadun wa abtaghi minhu taysiran wa iskana. Mu ni ma fabal ma may la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne fustu aw ma morom, fustu texe naa, fustu gañe naa, fustu am naa lu kenn amul. Bi ma lam yahwihil axyaaru, ca loo xam ne gaa yi soppuñ ko woon ndax xamuñ ko ba koy bëgg. Sëñ Tuubaa amul morom.
Déedéet.
Amul morom jooju gaa yi dañ cey bind ay bayit de.
Dëgg la, dëgg la.
Amul morom yi Sëñ Tuubaa ji gaa yi dañ cey bind ay bayit. Wàlli yu mag bind na ci. Sërif la ki may bëgg a wax, ki bind bayit yi sërif la, wàlli yu la, xaalim la, xaafis la, doomi Sëriñ Tuubaa la, Alaaji Fallilu Mbàkke moo bind bayit wi may bëgg a wax. Alhaaji mi xutbu samaan la, maam la, xawsu la, suufi yu la, doomi daam la.
Dëgg la.
Alhaaji mi ku wattuwul mu gaañ la, moytul meram dogitu baat ak weñ la.
Dëgg la.
Pëliyaani yomba mojji baaba mojji walaahi bilngel bi tata doo sàcc. Xalifa day aw ca siraatal mustaqim, bàyyi araam bàyyi ci bil jàpp ni xiim.
Dëgg la.
Xalifa day jëba goroom yi doole, xaqi xawtoog sariatom lay boole. Xalifa nday ja day boo mbusoobe, ñoom ay sërif lañ faw xanañ daroobe. Xalifa day dem ba siyaara Makka, siyaara Taybata te sant Mbakke. Xalifa day am mbooti inni jaayilu dem ba Safa ak Marwata tudd Fadilu. Wàllu ndayam mooy wàllu ñaari maamam, ndayam di baayam, baayam ay nijaayam. Sëñ Maodo Touré ne
Sëñ Maodo Touré.
jàkkaaroog dem Touba siyaar sëñ Fallou ba ñëw toog ne ataytu ila Touba fa alfaytu sayidan yudaahi rasulallahi bayna sahabati tafarrastu nuuran min malaamihi wajhihi wa yarnuuni an sillahi fi kulli saati silalatu sayq alqaadimi almursidi alwara li aqwami nahjin musilin li saadati xalifatu sayq alqaadiri alfadimin tamaa li abahi qurri qariqa siyadati wa qad warisa sirra rabani an abihi qaadimi xayril xaqaqa alwirasati. Sëñ Maodo Touré nee na maa ñëw Touba fekk fa waajoo xamante nii ba ma ko gisee dafa mel ni rasulullahi mu toog ca digg Madinatul Munawwara, saxaaba yi war ko, muy El Hadj Fallu Mbàkke.
Wax na dëgg.
Nee na tafarasu nuuran min malaamihi wajhi, leeru xar kanam nga moom na muy jollee di dem ak dikk, kenn xamul fu muy bàyyi ko. Ma ni ko wax nga dëgg, ndax dafay leer gu bàyyi ko ci ak leer.
Aha.
Min nuurihi kullu nuurin saatiun bi sana nuuru nujoom wa nuuri samsi wal xamari. Waaye foo ko fekk ma nga jàkkaarloog anasu ci anasu Yàlla ga moom Alaaji Fallilu Mbàkke. Fa mu ko daaneele dañu asiru rabani bi nga xam ne Yàlla daa jéggi yonente yi jox ko Sëñ Tuubaa, ñu jàppoon ne Sëñ Tuubaa du ko jox kenn ndax lu ab yonente amut. Nee na mu jëlaat ko dëxañ ko ci Alaaji Fallilu Mbàkke, daane waqad warisas sirra rabani an abihi xaadimi xayril xalq xaqal wirasati.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Fallu moo bind bayit wi may bëgg a wax. Daane waaw, fu buñ tuddee Sëñ Tuubaa wutal ko morom bu mu leen naqari waay, ndax Yàllaa ngi nii fu ñu ko tuddee nii yàlli moom ponkal mu toll ni Yàlla ñu di ko romb naa yàlli daa cay teg ne waaye li feeg yàlli feeñut moroom Sëñ Tuubaa du feeñ.
Yàlla ni yàlli. Yàlla deful dara.
Ba bi may ñëw ci télé bi nag gisaguma fu yàlli feeñe man. Kon ba bi may ñëw ci télé bi ba fii ma toog di wax ak yéen, Sëñ Tuubaa amul morom.
Dëgg la, dëgg la.
Yo man gisuguma fu yàlli feeñe man. Sëñ Fall ne yaaraa iman misla sayxi, yow mi jug di wër ku mel ni sama sëriñ, ñu ne ko kuy sa sëriñ, mu ne sëñ Tuubaa, mu ne mahlan farastataraahu, defal ndànk. Sa bët du tege ci ku mel ni sëñ Tuubaa, ndax bala ngaa teg sa bët balaa tege ci dara day fekk Yàlla bind ko, te Yàlla bindul ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wasallam yaakaar jàmm. Sëñ Bay Jaxate ne ko
Ah.
dinaa wax ci yow lu tax ñëpp xam ne sam kem amul sow ak penku yit, ndax ba ngay jàpp xaalis di dëddoo ko bañ ak ay sànni ci dex nga raw képp nit. Cheikh Mahamadou Amine Baara moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ne Cheikh Ahmadul Qadim huwa al imaamu alladi maa xaaba saailuhu fa saailu sayqi yahwi faaqa ma sala.
Borom kàddu gi.
Bàyyi sëñ Sidil Maxtaar mu baax la.
Dëgg la, borom ngar naag buy bind.
Waaye yemul foofu, sëñ Bay Jaxate dafa bind, Cheikh Samba Diarra Mbaye it bind na di.
Cheikh Samba Diarra.
Daa pànk ci mbind mi parce que daa dajale gars yi ne leen ci sama woote bi ku xëy mu tabbi ab noppam tamuy tànqam lu def boppam ku doy xolam ba mbaa lëkkul ba xam mbooleem Alaaji laa di woo.
Dëgg la. Maami Ndumbee ngo.
Booleeg mu xaddam laa di woo, boole ki Seex ku ma ci woon ne ni la bayka mbaa na xam loo leen doy, mu ne di leen yëgal ki ma fi gis, ki ma fi gis ku ko fi gis to àndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom, du ngeen ma laaj ki ma fi gis.
Dëgg la. Ah.
Sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn dégguma turam, sayxu suyooxi ahmada, kii moo fi tegtal ahmada tafi tagg muhammada ba mu dugal ko biir këram, kooka nee na Sëriñ Tuubaa amul morom.
Léegi
Waaye Cheikh Sidiya Baba ab naar la di Mauritanie la dëkk, wàlli yu la.
gànnaar dëgg la.
Dañ ne ko sikku Sëñ Tuubaa benn fët ci moom rek ñu neexal la. Mu wër wër daan ne waaw, trouvé naa ci moom ñaari sikk. Ñu ne ah, mu ne waaw. Ñu ne ko ñaari sikk nga gis Sëñ Tuubaa, mu ne wa maa aybuhu illa ibadatu rabbi wa nafal wara fi suyu masaay. Ayibam daal mooy jaamu Yàlla guddeeg bëccëg ak jariñ mbindéef fi subaak ngoon, kooku amul si amul fot, amul ayib.
Amul ayib, dëgg la.
Sëñ Bay Jaxate sax moo trouvé ayib ji moom. Dañu ko sëñ Ba yow am nga ayib, ñu ne ko luy ayib moom, mu ne ko ñàkk ayib mooy sa ayib, ñàkk ayib mooy sa ayib.
Mooy sa dëgg la.
Waaw, ñàkk ayib mooy sa ayib.
Ay sëñ Bay Jaxate waay.
Cheikh Ibra Diop almasar soo ko dellu siwaat nag ne sëriñ si moom ay biddiw lañu. Waaw, ay biddiw lañ de.
La ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa ay bokkam ñoom ay weer lañ, waaye sëriñ Tuubaa moom ab jant la tiim ñëpp di taw ci seen kaw, di tàng ci seen kaw. Fi ne boo romboon jant bi mere ko ne du ma xool damay gëmmu, tàngaayu jant bi mooy tapp ci sa bët yi nga xam ne jant baa ngi dox. Inna suyuuxa nujumun yustadaau bihim wa anta samsun liman lam yabqa di saara.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka ne bannoo balla aqmarun fal asiyaaxu anjumun wa ahmaduhum samsun anaarat lana Touba. Bannoo balla ay weer lañ, sëriñ Seydi ay biddiw, sëriñ Bamba moo di jant leeral na waa Touba. Maqaamaatu aqtaabi dahariiri kullihim, ku leen beeloon peeseeg maqaamam Sëriñ Touba mu wat leen ci ay mbootam tawat leen ci ay natoom, te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem ak Touba. Amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Touba. Amoon nañu nag woo xam ni janloog ni tey bañam boyal nañu nag woowee mu ànd ak Sëriñ Touba.
Dañu lay rey.
Amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw jinnay daj wa dal lay fab ndegam doo Sëriñ Touba. Dinaa la wax tey ay mbubb yoo xam ne Yàlla Sëriñ Touba la ko summil, keneen ku dul moom nag ëpp na la.
Ya yan ak yan la.
Mbubb yi ma lay wax Yàlla Sëriñ Touba la ko summil, keneen ku dul moom ëpp na la.
La ilaha illallah.
Sëñ bi ne damay tagg suñ boroom naan ko yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manata faridan wa sabru, yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin safi ummatihi fi lbadi wal hadari, yaa rabbi bil Mustafa al maahimu maasiyati, yaa rabbi yaa rabbi.
La ilaha illallah.
Ba yàgg suñ boroom xëy su ma ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne bul ma wooweete yaa rabbi. Sëñ bi ne teg na ah mu la waxut yaa rabbi te ngay sama borom lu ma lay wax, mu ne ko del wax yaa jaar yi yow sama dëkkandoo léegi maag yow noo bokk am appartement bi. Sëñ Tuubaa ni jaawaranil jamilu, ñu ne ko kañ, mu ne xaama jëm sasin ilaa jinaanihi bi xayri mbadasi jaawaranil muxtadirul mulooku bi ma ulinat lii bihil mulooku. Del wax yaa jaar yi sama dëkkandoo.
Yaa jaari. La ilaha illallah.
Sëñ bi nee na ma nekk ci biir bi ba yàgg, biir appartement bi suñu borom ba yàgg ma mel ni ko xaw a rafle. Sëñ borom ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sama gan gu tedd gi appartement bi sama yéree ci nekk, demal nga làmb mbubb mu la jot ma may la. Sëñ bi ne maa ngi làmb de waaye men du ma jot mbubbum Yàlla ëpp na ñëpp. Bi ma dikkee dugal sama loxo damaa daj ci mbubb moo xam ne Muhammad ayib Alxuraan la de, laa yusalu amma yafalu hum yusaluun. Xam nga ne loolu moom ci Yàlla rek la valable.
Waaw.
Koo xam buy def du tàggu kenn, bu noppee du rendre compte kenn. Faalun li maa yurud. Sëñ bi ne ma teg fa mbubb moom, Yàlla ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma nattal mbubb moom ba xam. Sëñ Tuubaa nee na ma natt mu yem ci man képp, jàpp ma lool, mu ne ma jëlal ma may la. Sëñ Tuubaa ne akramtanii ikrama man laa yusalu an fihlihi bi nahma rabbil mawilu. Nee na ma bëgg a dem, sëñ borom ne ma Ahmadu yére yi des na làmbaatal.
Waaye Yàllaa ko bëgg waay.
Waaye Yàlla bëgg sëñ Tuubaa.
Yàllaa bëgg sëñ Tuubaa.
Sëñ bi nee na ma bëgg a dem, Yàlla ne ma Ahmadu yére yi des na làmbaatal. Sëñ bi neen ma dugal sama mbubb yem ci mbubb mii, sama loxo yem ci mbubb mii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما عندكم ينفد ما عندكم ينفد وما عند الله باق وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العلي العظيم. Mbubb moom Yàlla daf ci Alxuraan day wax ni Yàlla du jeexal, du jeex. Keneen ku dul Yàlla nag li nga yor day jeex.
Du jeel.
Sëñ bi nee na ma bëgg faa teg mbubb moomu jàll na sëñ suñu borom ne ma déedéet Ahmadu natal manat mu yem ci man képp jàpp ma lool mu ne ma jëlal ma may la. Sëñ Tuubaa ne yejoodu lii jawaaduma laa yan fadu wa kullu maxluuqin siwaaya yan fadu. Man du ma jeexal ndax ki dul jeexal jox na ma lu dul jeex. Mooy Yàlla.
Leer na, leer na.
Sëñ bi nee na ma bëgg a dem Yàlla ne ma Ahmadul Mbakki yu yére yi des na lambaatal. Sëñ Tuubaa nee na ma lamb daj ma neen mbubb. Wa maa kaana Allaahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fi l ardi innahu kaana haliman qadiran. Nee na ma natt mu yem ci man képp jàpp ma lool mu ne ma fabal ma may la. Borom Tuubaa ne akramta nii ikraama man laa yu'jisu an mumkinin maa idaaya najasu. Nee na ma bëgg a dem suñu borom ne ma Ahmadul Mbakki yu yére yi des na lambaatal. Mbubb mi nag moo garaw lool moom. Ndax wa maa tashaa'uuna la illaa an yashaa Allahu inna Allaha kaana haliman hakiman. Moom mbubb Yàlla muyu ko ba yonent. Daane ko yow sëñ Tuubaa boo waxee ba noppi su la neexee bu la waxee insha Allah ndax lu la soob soob na ma, lu ma soob soob na la yow. Situ la si saa al ilahu wal ilah yasaau ma sita bila durrin wala. Te mbubb moom yonent bi soloon na ko sallallahu alayhi wasallam sëñ Muhammad keroog ba gaa yi dikkee laaj ko ci mbirum asaabul kahfi mu ne bu subaa ngeen ñëw ma tott leen fàtte wax insha Allah. Sun borom natt na ko diir bu yàgg wax yu dikkul. Mu Jibril dox seen diggante di leen jubóole naan ko na sa xel dal maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa Maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa.
La ilaha illallah.
Waaye nee na wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika gadan illa an yasha Allah. Nee na bu lu waxati dara te waxu insha Allah ndax moom la Yàlla moom la mbir yi soob. Sëñ Tuubaa nee na moomu buubu Yàlla may na ko man Cheikh Ahmadul Khadim nga xam ne lu ma soob soob ma Yàlla, lu soob Yàlla soob ma. Te mbirum asaabul kahfi sëñ Ablaye, sëñ Tuubaa ci def lu kenn xamul.
Ah.
Waaw.
Lu mu ci def?
Asaabul kahfi alquran sa yaquluuna salaasatun rabiuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddati maa ya'lamuhum illa qalil. Asaabul kahfi alquran dañ ñii dañ ñett lañ ak seen xaj ba muy ñeent, ñii ne ñeent ak xaj ba muy juróom, ba ci juróom ak xaj ba muy juróom-ñett, juróom-ñaar ak xaj ba muy juróom-ñett, ñii ne déedéet juróom-ñett ak xaj ba la muy juróom-ñeent. Ñu ñëw laaj ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ne ko yow nag Mbàkke dañoo bëggoon nga wax sa xalaat ci mbirum asaabul kahfi. Mu ne gees sëñ Daam Abdourahmane Lo mi teg jan ne laaj leen ko Daam Abdourahmane Lo moom mi nett li ci gémmiñu boppam la dàqee te ci waaye asaabul kahfi la bokkoon, taalibe Sëñ Tuubaa la mi ngi toog.
Sëñ Daam Abdourahmane wax nga dëgg de.
Sëñ Moussa Ka ne asaabu kahfi nga jinaan seen xaj ba foofa lay fanaan te benn xaj du dem jinaan ci xaji mboolem xarnu bi. Sëñ Tuubaa ne man waxuma la xam limu asaabul kahfi juróom-ñaar lañ indi seeni tur ca wasilat rubo daan ne nag raafaxtu asha.